Léegi mi nga xam ni moo gañe làmb ji, Yàlla na ko ndam li jikk. Tapha Tine mi nga xam ne itam moo doon jongante daal di ñàkk, Yàlla na ko Yàlla may la nen lu gën si moom. Boo amaatee làmb, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ndax jongante moom nii dong la, kii day am, kii ñàkk, waaye ñu ñaar ñëpp ñu mas amoon ndam, loolu mënta nekk. Waaye Lamine, li ma gis làmb ji neexuma. Waaw, ndax nit ki mënoon ne ab promoteur nga di tëgg làmb di.
Yaakaar gu tas wala frustration wala xaw ma sax nuñ ko mën a tuddee, gannaaw ba Balla Gaye numéro 2 Tapha Tine jàlle, lii leen doon xaar ay fan, ay at, ay weer, mu dikk tey jeexee nii. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, dafa jeex rek ñu daw ñëw. Ndeke am na loxo yoo xamante ni ñoo dugg ci biir làmbu tey gi. Balla Gaye numéro 2, ku gis ni mu dikkee nga xam ni lii du neen. Tapha Tine, ku gis ni mu dikkee nga xam ni lii du neen. Ni ñu leen waajalee, ni ñu leen ngembee, boo leen gisee te amoo baatin doo xam, waaye borom baatin yi dëgg ñoo gis li lay taayee làmb ji tey. Nii rek la mënoon a jeexee, ndeke nii rek la mënoon a demee, waaye promoteur bi am na loo xamante ni tey moom moo moom wax ji. Waxuma sax ñaari mbër yi, félicité nañ leen, encouragé nañ leen, ñaari mbër yëpp ñoo ko moom, Sénégal la. Balaa boobu dañ koy bàyyi Serigne Cheikhouna mi nga xamante ni moo doon ay maamam, Serigne Cheikhouna mi nga xamante ni moom la ñu tuddee Serigne Sidi Muxtaar mu tedd mi. Serigne Sidi Muxtaar uuf ko, tiim ko, tuddee ko boppam ba pare ne nañu ko tuddee, nañu koy woowee Cheikhouna. Li tax mooy moom moo ko xam, li tax mooy li muy def ci moom moo ko xam, waaye li tax mooy xam na ne njariñal jaam yi dana ko yori ji ëllëg, te jaam yépp daañu am ci moom soxla. Moo tax ba mu ko jëlee teg ko ci loxoy ku tedd kooku ñu naan Serigne Saalix Mbàkke, mu am lu mu def ci moom. Ba tey Serigne Cheikhouna alxuraan, bu ñuy wax alxuraan ci réew mi, bu ñuy wax xam-xam ci réew mi, bu ñuy wax baatin dëgg-dëgg ci réew mi, dañ koy boole ci mag ñi, ndax mag ñee ko sol def ko ni mu doon tey. Politique, Bougane, Sonko ba ci son excellence de président Bassirou Diomaye Faye, am na message bu fort boo xamante ni Serigne Cheikhouna alxuraan dina leen ko indil. Balaa boobu dañu koy bàyyi Serigne Cheikhouna alxuraan mu nuy mbokki internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Auzu billahi samil alim mina shaytaani rajim. Basmalatan tajaxalani llahu biha jaarallah wa mulasiman li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Amma baad, ayyuhal muslimun wal muslimat, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gannaaw ba ñu sant Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, ñu ngi julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di dalal suñu gan yu mag yu tedd yi di waa équipe Allô Sénégal, di leen safoo bu baax a baax, di am mbégte ak kontaan bu baax si seen liggéey bu rafet bi nga xam ne waxtu nekk yéen a ngi si di gëstu fa xam-xam nekk ngeen fa yaatal ko. Loolu ñu ngi leen si ndokkal, di leen sant bu baax, di ñaan suñu borom doo leen taxaw, doo leen defal tawfeex. Di jiital si nuyoo bi itam Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalifa général kul murit, ak mboolem xalifa généraux yëpp boo ñu kenn, ak mboolem kilifa diine yi, kilifa aada yi. Di ñaanal itam suñu jàmbaar ja Cheikh Sidil Muxtaar, suñu borom doo la yokk ay leen tax ci barkeem. Di ñaanal xalifa bu mag bu tedd bii nga xam ne di suñu waajur, suñu lépp, di Cheikh Mouhamadou Moustapha, suñu borom doo lekk fa yàggal te doo ko may wér, ak mboolem rakkam yi, mboolem njabootu Cheikh Sidil Muxtaar boo ñu kenn. Bismillah.
Sëriñ yi buñ dee fukk, ñett ñi wala sax juróom-ñeent ñi, boo demee seen kër dañuy am ñu leen di bindal, wala sax dañuy fay ñu leen di bindal. Ñu ñëw fekk fii bic, fekk fii basang, fekk fii feuille blanche, fekk fi lu ne, ngir ni rek sa loxo bu tedd bi ngay bindalee jaam yi. Aajoy jaam yi moo fa toll, wala yow yaa xam li ngay bindal sa bopp, wala lan moo tax ba Serigne Cheikhouna alxuraan foo ko fekk mi ngi toog di bind Baqara ba Naasi, mën na ko bind te du ko xool?
Jërëjëf Alaaji Lamin, loolu moom am njàng mu mat sëkk moo koy maye. Lamine damay faral di wax ni aajo ji nga aajo jaam ji, aajo jaam bi, maanaam kenn doyuma ku du sama loxo bi, lépp maa ko taxawal sama bopp. Moo xam mbind ma, moo xam composé sangat ya, lépp lu mën a doon sama loxo bopp maa koy def. La ko sabab nag mooy sama loxo bi moo ma si doy. Ndax Lamine, daanaka néewaale nga dem si kër sëñ fekk ñu jënd ay paquet kayit. War naa ko si jëmi suñu borom, ba duggee sama néeg bi da nga fekk lu mat 10 paquet kayit yoo xam dafa rangaloo. Daanaka paquet kayit su ma ko dajjee du mat weer mu daal di jeex. Te lépp maa kii bi na sama loxo bopp. Yàlla dafa ko itam ba ma toll si njàng, damaa jàngoon bind ñetti kaamil, jàng alxuraan ba ma ko ar nangu maa ku ma mokk, ku ma gën a mokk alxuraan Sénégal, loolu Yàlla ko dogal. Sëñ Cheikh alxuraan ji ñi may woowee ba ñu ma ko dalee woowee boobu amaguma 15 at. Yàlla dogal itam ma jàngal ay gone yu bëri ba ñu wat alxuraan sama loxo bopp. Loolu moom ñoo ngi koy sant suñu borom bu baax a baax. Nga xam ne fi ma toog nii di wax yow nii rek, soo indiwoon ko paquet bi teg nii, paquet bi teg nii sama wet, comme ni ma tegee paquet bi nii, indi paquet kee teg nii sama wet, ma commencé bopp bàqara jëm naa si te duma ko xool. Loolu def naa ko ñett yi, waaye tey laa ko ba léegi tey laa ko gën a mën. Loolu nag ñoo ngi koy sant suñu borom bu baax a baax a baax. Jaam bi nga xam ne war na ma ngir yaakaar ma, aajum joojee sama jëmm ji rek ma si doy.
Moo tax awma secrétaire, awma ku ma wuyu téléphone. Waaw, loolu la sabab nag xaw a naqari ga jot gi, ndax damaa fonk aajo jàmm ñi. Ndax képp koo xam ni Lamine woo nga ma ba jot ma ba ma jox la sama kaddu, ba nga am loo yëkkate ko sama loxo, kooku jàpp naa ab jaamam la li fekk noppi ma si sa jëmm jooji. Loolu la sabab naqari ga jot gi léeg-léegi. Tabaarkalla, loolu la ñoo ngi koy tuub bu baax ñi nga xam ne waxtu nekk dañu yor suñu numéro, am yaakaar lool si jëmm ji di woote ba sonn te ju mën a jot. Loolu liggéey bi rek moo ko sabab ak fonk li ñuy def, jox ko yitte ju mat sax ak cër, loolu la sabab loolu yi. Waaye nag Lamine, képp ko sa aajo nu mu saafarawu, doo ma jot téléphone. Jot ma rek tawfeex la. Loolu ñi may seetaan tamit jëflante man xam nañu loolu bu baax a baax. Nit ki dana ma woo Lamine ba coupé, du ñu jëflante rek aajum faju, du ñu sax jëflante de, aajum daal di faju. Ndax Lamine man dama ne togg mag, loolu yàgg naa ko waxtu nekk. Am lu suñu borom def sama jëmm ji. Loolu ñi ma njaboote, ñi ma yar, ñi ma jàngal alxuraan ñëpp xam nañu loolu yi. Gannaaw ba ma judd, ba ma gën a jamono, ni nga ko waxee léegi rek, juddoo si atub sëñ Sidi Muxtaar, mu uuf ma, tudd ma, tudd ma jëmmam ju sell ji, wax ñu may woowee Seexuna. Nga xam ne bi may yëkkate ma jox sëñ Saliou boobu amaguma juróom-ñaari at. Xel comme Daaru Salaam laa jënga jëmoon alxuraan, defuma fa ñett at wattu alxuraan. Loolu yàgg naa ko wax, ñi ma yàgg di seetaan ñëpp xam nañu loolu yi si man. Loolu yi nag tawfeex tamit yaakaar la, alhamdulilah. Léegi nag ba ma mokkal alxuraan itam ba jàng fànn si yenn téere xam-xam yi, dugg si àll bi nag gëstu xam-xam, ndax damaa xam ne kat ku ñu aajo walaay doon si wàllu ñaan, te bëgguma tas yaakaar. Nit woo ma yitte woo dara te loola jàppandiku fi, loola ruus naa ko te jomb naa ko. Moo tax lépp lu nit di xam si lu baax xam naa ko, tabaarakallah.
Waaye Mbàkke sëriñ bi, li ma bëgg mooy damaa gis ñu bari duñu am aajo, duñu am soxla, dañuy woote rek ne sëriñ Cheikhouna seetal ma, ndax xam nañ sa digganteeg seet na nga ca mënee, na nga ko aaye ak na nga ca toll. Moo tax dañuy woote rek ne sëñ bi seetal.
Waaw Lamine, nit ki ni mu yore ab machine am, moo xam wota la, moo xam lu mu mën a doon, bu toogee weer na may demee dem def entretien. Doomu aadama bi noonu la war a taxaw di xool saytu jëmmam. Ki nga xam ne fer ab bitig soo demee lu mat weer dana saytuwaat lim sarse woon ak lim jaayaat, saytuwaat bitig bu baax a baax. Nit ki noonu la war def jëmmam. Jëmm day am gàllankoor. Nit ki soo toogee lu mat ab diir da nga war a dem si ku Yàlla may mu saytu la sa jëmm, xamal la sab tolluwaay, xamal la yàlla yëri si ay gàllankoor, xamal la itam ay ya nga xam ne war nga ko génne si ay sarax, ndax sarax dafa bokk si jëmmi doomu aadama bi. Nit ki ni nga xam ne noonu la juddoo, am bisu bi mu judd, am heure bi mu judd, am waxtu woo xam ni moo waxtu woowu la judd, waxtu woowu itam am na biddiw boo xam ni moo tombé woon ak waxtu juddoom. Kooku dafa masalan si ngay jaar ba mën a xam ab saraxam. Nit ki bu dee xam ay saraxam rek, waxtu ne mu di ko def, mën naa bañoo di ñaanlu. Loolu lu ma tax xam la. Waaye seet na moom Lamine, Yàlla dafa dogal képp koo xam ne defal nañ la ko, des na la wax loo xam ne day ba àdduna tukki dootoo gis ku la ko waxati, te des na la wax loo xam ne ba nga juddoo ba léegi kenn mësu la ko wax si seet. Ndax yàgg naa wax la ni leen man sama seet, képp koo xam ne woo nga ma ngir seetlu, sa tur la ñu soxla, sa tur waajur bu jigéen ak say at. Yaa ngi may diglu baax a baax. Bu ma noppee dama naan la diglu ma, su ma lay seetal ab vocal laa lay yónnee, vocal boo xam ne si sama téléphone lay nekk, lu mu gàtt gàtt dana ma 5 minute. Léeg-léeg itam damay faral di dégg gone yi sëriñ si léeg-léeg ñi leen di woo téléphone, foo nekk maa ngi Dakar, nangam ngay joxe si seet, foo nekk maa ngi Amérique wala maa ngi France, nangam ngay jox si seet. Man foo mën a nekk si àddina, leen benn prix lay seete, 2400. Loolu gisoo gën dëkk ko gën sëriñ mu wax la mu seete de. Foo mën a nekk si àddina bi, moo xam Kayar, moo xam Conakry, moo xam Côte d'Ivoire wala Amérique, France, xamewu ma fu nit ki mën a nekk. Man la ma soxla mooy nit ki dama am, dafa am aajo dën ma rek, la may soxla si samay mbir ya may jaar fa lay jaar taxaw ko. Waaw, 2400 foo mën a nekk. Su la neexee sax soo ma woowee jotoo ma, envoyé ko si téléphone bi, nga capturé ko yónnee ko si WhatsApp bi, bindal ma sa tur ak sa tur waajur bu jigéen ak say at.
La ilaha illallah.
Bon, su ma gisee dama jaar ñëw leeral la sax seet. Bu fekkee mbirum kayit ngay soxla, nee dama am ay kayit yu déposé bu yàgg bëgg mu jàppandi, mu xaw am gàllankoor, ma seet wax la ko téye, wax la la koy la tax mu tàggantiku. Ndax dégg nga baax li ma la wax? Moo xam bu fekkee da ngaa yittewoo soxna soo bëgg fas soxna, nga bëgg ba xam seen diggante dëppoo na, envoyé 12 000 sa Wave ba, nga capturé ko dugal ko sa WhatsApp bi, bindal ma turu soxna si, turu yaayam, yow tamit nga bindal ma sa turu yaay ak say at, nga déglu ma.
Jeex na.
La ma la si wax du doon luy deñ mukk si àddina, ndax xam-xam la, si xam-xam laa ko teg, du ma làmbatu.
Liñ la fekk léegi nga koy liggéeyal sa bopp ci aliwoo xànjar, xam-xam la, te nee nga xam-xam gu nëbbu la, ku ne mën na koo gis nag, mën koo copier, waaye baatin ba doo ko génne ci écran. Wàllu nopp la, wàllu nopp xam nga ci reen, xam nga ci sunguf, xam nga ci sax fas, waaye tey gi ma la fekk nga koy liggéey mooy xam-xam boo xamante ni aliwoo xànjar la, te aliwoo xànjar ku ko wax wax cosaan, wax maam.
Lamine, Yàlla dafa ko mbir mi nga xam di mbirum nopp, dama si amut ku ma si yemal. Bépp sëriñ bi tey ko si wàllu ñaan, gisuguma koo xam ne yem naa si yow si wàllum nopp. Ñi may gis nag, loolu moom sañ naa ko wax, gisuguma koo xam ni daq na ma liggéey mbirum nopp, ndax dafa doon aajo joo xam ne Lamine nit ki dama ko jàmbataat, bëri naa si ay yoon lool. Aliou xànjar ji nga xam ne moom laay dinaa si liggéey liggéeyum nopp, su ma bindee li may def ba teg ko si taal bi nii, daanaka du ma 20 minute mi ma daal di jàppandi sax sant la daal répondre. Waaw, waaye nag day fekk ñu seete ko ba noppi, ndax mbir mu nekk ak yoon mu si war a jaar, yoon yi bëri na lool. Ndax dama daan faral di wax ni mbirum nopp am naa si lu mat 40 yoon yu bokkut.
Barke Alxuraan karim. Fas gii ngay gis nii mbirum noob la. Fas gii ngay gis nii. Fas gii mbirum noob la. Képp ku ñu si fas du rëcc ak koo mën a doon. Moo xam da ngay tasxiir, masalan da nga am sa patron wala nga am ko, masalan ngay liggéey ab nasaraan, wala nga nekk si société bëgg ñu teg la sa kaw, bëgg a noot waa bërëb ba. Loolu Lamine, dama Yàlla dama si def rek may mbirum noob.
Mu ne woon nga lool ci wàllum jat.
Déggoo li ma wax Lamine, man ba ma toll si jàng dama jàngi woon. Am na xam-xam yoo xam ne mi ngi fii si man, ki ma ko jàng ab chrétien la, yàgg naa la ko wax, sëñ Lasri Thiam, ma nga dëkkoon sa Ndofane ginnaaw Joal Fadiouth. Yàlla na Yàlla dolli yërmande si kawam. Kooku Lamine xam nga ni bokk si waneen xeet gi la bokk. Moo tax li ñuy wax xam-xam bu ñuul di zulmaani yu. Ni ma peegee Alxuraan ba mokkal ko, noonu laa peegee xam-xam bu ñuul. Mbirum xam-xamu weñ dafa am. Am na góor goo xam ne ku ñu wax sëñ Tuubaa Touré, yàgg naa ko tudd, moom ma jàng mbirum xam-xamu weñ. Fi mu ne nii ku takk xala ak foo mën a nekk si àdduna bi, bis ba ma woowee fa sens ma tekki ko ak fu la ko mën a takk ak koo mën a doon. Loolu xam-xam la. Lamine, xam-xam dafa am de. Ki ma yërëm mooy kii doo dal xam-xam ak ñi nga xam Lamine dañoo dem ba jàpp ne ñaan dafa noonu lu am. Lamine, ma ñooñu laa gën a soxla. Ki nga xam dafa war a ñaanloo ñaanloo ba sonn, ba jàpp ni ñaan dafa doon lu insisté. Kooku sama woowee Lamine damay sawar ngir jëfante ak moom, ndax dama ko bëggoon xam ne ko lii ngay kii kat lu am la. Ndax man sëñ Cheikh Alxuraan lépp lu ma am si àddina ñaan ma ko may, ñaan Yàlla ma ko may. Te lépp lu mën na tamit si àddina itam soxla ma ko. Waaye nag sama lépp nag Alxuraan karim la. Maa faratnaa fi kitaabi min shay'in wa nunazzilu min alxuraan maa huwa shifaa'un wa rahma lil mu'minin. Loolu Alxuraan la. Mooy sama lépp si lay tàmbalee. Moom rek ma doy nag Alxuraan. Waaye nag nii jullit di yaakaare, noonu la ñuy nasaraan si di yaakaare itam. Moo tax gëstu nañu li ñuy wax xam-xam bu ñuul di zulmaan yu. Nga xam ne tubaab yi fi ni xam nañu lool si mbirum nopp. Xam nañu lool si mbirum nopp. Ñoom dañuy ñaanlu, même am na tubaab boo xam ne mos na la ko wax si émission. Mbirum nopp laa ko liggéeyaloon. Daa yéemu si Yàlla. Gannaaw boobu itam mu sàkkuwaat ab jaaro. Tubaab bi. Ak wokk li ñuy wax wokkub lam, wokkub lam boobu itam dëgg liggéeyal naa ko ko, te kooku nasaraan la. Waaw, loolu kooku ab nasaraan la, tubaab bu jigéen la. Nga xam ni ñu masalan ni ñu julli di aajowoo, noonu la ñuy waneen xeet bi di aajowoo. Moo tax lépp lu suñu mbàkk suñu Cheikh Gaïndé Fatma dana wax ni itam xam-xam xaw ma bokk si. Li bon mooy xam lu bon te du ko def mooy li bon. Tabaarakallah, sant nañ Yàlla bu baax a baax. Waaw.
Sëñ bi, dañ laa xamee nag.
Li ma la xam léegi itam mbirum seet si la nekkoon léegi itam. Lépp lu nit ki mën a jàmm si àddina ak lu mën a doon, bala saa mën a sóobu da si koy seet ba noppi. Ndax Lamine, donte suñu borom dimbali na ma si wàllu xam-xam, waaye nit ki mën na maa woo ba noppi, ma seet jëmma ba gis ay tolluwaayam, suñu borom dogal ni kii mën ma ko taxaw si wàllu ñaan, dama lay xam ne yow mi kat Yàlla dogal mu mën laa taxaw. Ndax man do ak ma jot te du ma lekk lu lewut. Yaa ngi may déglu bu baax a baax. Képp koo xam ne woo nga ma ba ma seetal si ba xam ne la kat Yàlla defal ma tawfeex ba mën naa la sa taxaw. Ba yow soo tëddee nga ne booy fekk am ngay bor nga fekk te xam ne Yàlla la nga bëgg dana am, ñem som na Yàlla. Du ma tegg sama tànk mukk tal nga bëgg amoo ko. Ndax man loolu noonu ma koy fàttali waxtu ma ne rek, ki nga xam ne war ba ma jox sama kàddu, jàpp naa ab jaamam laa, li fekk ab surgaam laa, li fekk noppiwu ma sala ma ko waxoon. Waaw kay.
Sëñ bi, dañ laa xamee nag faj. Bu ma nee faj, ngóora day dugg, ndoxum siti day dugg, hémorroïde day dugg, néew kàttan surtout dafay dugg. Sëñ bi, dañ laa xamee faj ba mën naa ni sax xaw naa dugg ci wilu mbirum ñaan yi ba commencé yàq sa liggéey. Wàllum faj daanaka dañ naan sa point fort.
Waaw, léeg-léeg boo gisee li tax gis gi di xaw a jafe, jot gi di xaw a ñàkk, dañuy dugg si àll bi dem daara ja taxaw garab yi. Ndax garab yi nga xam ne dama koy faral di jox ñi nga xam ne dañoo tawat, maa dem daara ja taxaw ko sama bopp. Ndax yàgg naa la wax ne la sama liggéey lu si ëpp man maa koy taxaw sama loxo bopp. Ndax sama jëmm rek ma si moo si doy. Ndax dëgg-dëgg dama ko bëggee, man maa koy mën a defal sa bopp. Man nag Yàlla damaa nattoo noonu nii. Bépp liggéey bu mën a doon sama loxo bopp dama see gën a doy. Moo tax mbir moomu nga tudd léegi di mbirum garab. Yàlla dañu see dimbali ndax dañu see teel a am ak copte ak so dañu see teel a sob daal. Waaw, ndax dégg nga bu baax li may wax. Moo xam ndax Lamine, bépp garab goo xam ne dem nañ di ko datt, moo xam ñu koy gas, di sàkku ren ba wala ñu di ko xas, jàpp ne tegtal bi Alxuraan moo ñu ko tegtal. Alxuraan Lamine boobu dara. Nga xam ne am na si sangat yoo xam ne des na ko liggéey, am na garab yu sunguf yi mu àndal yoo xam ne nit ki nga xam dafa tëju ba kenn lijjanti ko si àddina, bu ko sangoo sa santé daal mbir mi da daal dox. Loolu xam-xam la. Bu dee garab yi nga xam tam mooy dox si wàllu ki nga xam ne dafa tële si wàllu kii, wàllu sëy. Garab googu nag damay faral di wax ni ki nga xam ne dara jotu ko sax dafa bëgg masalan puissance mën na ko jëfandikoo. Waaye bu dee ki nga xam ne dafa am gàllankoor, kooku day seetu jëmm ja ba noppi. Bu fekkee feebar rab la, des na ko tàqale ak moom bu ko suñu borom dogalee. Bu fekkee itam mbirum masalan mbirum deret la, moo xam ay ndoxu siti, xam nga ndoxu siti day gaar nit ki mu am day tee kàttan doomu aadama bi, ndoxu siti. Wala itam li ñuy wax hémorroïde. Yooyu yëpp suñu borom dogal la dañ koy saafara. Bu dee hémorroïde, moo xam interne la, moo xam externe, dañ koy saafara. Bu dee bi nga xam ne tam dafa dem, dafa doon dem ba doon dafa ëpp picc, ñu bëri da leen sonal, waxtu ñu bëri ñi ngi jànkuwante ak hémorroïde. Te hémorroïde nag doon feebar boo xam ne itam dafa mat a saafara, ndax bépp góor boo xam ne am na hémorroïde, faw kattan day daal manqué. Kooku moom doon na feebar boo xam ne góor mënu ko amaale kattan. Waaye képp ku ma gaar Suñu wooyee des na la saafara. Garab yi, garab yaa ngi nii. Moo xam ndoxu siti bi, moo xam hémorroïde bi. Bu dee hémorroïde bi nga xam ne dafa def ab picc dem ba génn si demukaay toilette bi, ginnaaw fi mu demee toilette, am na garab yi nga koy jox yu mu naan yoo xam da koy naan. Am na boo xam itam dañ koy jox mu ko boole ko karité di ko def picc ba nekk, nga xam day dem ba set si yaram ba jeex tàkk. Hémorroïde itam, ndoxu siti itam dañ koy traité une semaine. Bu dee garabu kattan, ki nga xam ne gaar na ko garabu kattan, am na si garab goo xam ne bis bi nga ko naan sa nga xam njëriñu garab gi te amul benn effet secondaire. Moom laa doon wax léegi ni ki nga xam ne dara gaaru ko sax, nga xam dafa bëgg a dolli ko kattan rek, mën na koo jël di ko jëfandikoo. Waaye ku dem ba koo xam dafa feebar ba daraam doxatul, su ñëwee dana des na ko tàqaleeg moom ndem som na Yàlla. Te xàmmeewuma si itam ko am 8 at, xàmmeewuma si itam ko am 40 ans, xàmmeewuma si itam ko am 90 ans. Loolu yàgg na ko waxtu bu nekk. Mbir mi nga xam naa ko jox si garab kattan, xàmmeewuma si âge, amul âge, déedéet. Ku ñu ko jox da nga xam ni laal nga mbir, ndax lépp xam-xam la te secret rek, Alxuraan terewul dara. Waaw, nanga mënta nekk wala nanga mënta am. Ku Yàlla nattu wala amu texe de mooy wax loolu yi, wala ku xamul amul xamul may suñu borom. Loolu moom tabarakallah. Waaw.
Ñu tëjee wàllum këyit. Këyit nden loo xamante ni ñu bëree bëree bëri pour ñu am ci résultat dina jafe lool. Dañoo xamul yoon wi, dañoo dajeetul ak yow, wala lan moo xew? Ndax bëgg naa sama mbokk murit ñu jàppale leen ba ku ne am say këyit mën a ñëw ci màggal Tuubaa, borom Tuubaa gi.
Waaw, mbirum kayit itam dafa doon mbir moo xam ne, xam nga Lamine, doomu aadama day am gàllankoor jëmm, gàllankoor day am si doomu aadama, nga xam ne lépp lu muy jug sàkk ju ko day jafe, nga xam ne jëmmam ja jëmm ja am gàllankoor. Waaye bi Yàlla dogalee ba nga xool jëmmam ba xam ne lii moo ko teg gàllankoor gi, des na ko taxawul dindi ko ko. Bu dee mbirum kayit nag mu am na si yoon yoo xam ne ku ñu ko liggéeyal si kàttanu Yàlla ku mbaaxam sa da nga daa jot say kayit. Moo xam da nga am ay kayit mu jeex nga renouveler mënta génnaat, dañoo xam la ko sabab, ñu wax ñu xam la ko ñu lii kat moo teg kayit di am gàllankoor. Bu fekkee koo xam itam day lijjanti lu mel ni li ñuy wax green card, wala itam lu mu mën a doon rek, moo xam ay avancement nga bëgg, wala itam nga bëgg renouveler contrat, loolu lépp am na ñu si taxaw, te ku ñu si jëflante Yàlla dana la defal tawfeex. Lan la si loolu itam may dénk ñi nga xam ni dañoo nekk bitim réew, bàyyi soxna ginnaaw, nañ ñàkk seen kër yi, nañu ñàkk kër yi Lamine. Loolu yi nag dafa doon loo xam ni am nañ si, ndax damay bëri ñu may woo ndeysaan Lamine, jigéen ñi dañoo doy waar. Damay bëri ñu xam ne ñu nekk bitim réew dama woo ji ma jàmb di mel noonu nii, ne ma man kat dama bàyyi sama soxna ginnaaw te sama xel dafa dellu si moom. Léeg-léeg sax dañu may nett si yu bëree bëri sax, am na si koo xam ne daan bëgguma sax di leeral lu bëri, waaye Lamine am nan mbir moo xam ne day képp ku ñu ko liggéeyal sa soxna, kenn du mën a ànd ak moom ku dul yow.
Dana toog.
Kenn du mën a ànd ak moom laax ku dul sa jëmm. Du mën a fo, du mën a caaxaan. Li ñuy wax ñàkk kër, maa ngi dañ ko daan def. Boobu itam am na loo xam ne bu ñu ko liggéeyee gone gi nga xam ne gone jigéen, gone su ndaw la su jigéen, kenn du ko mën a sàkku, kenn du ko mën a jariñoo li fekk amul borom kër. Te su amee borom kër itam li fekk loolu tekkuñ ko, kooku borom kër du ko mën a jariñoo. Loolu lépp ay xam-xam yoo xam ne tegtal yoo xam mag ñi dañ ko daan def. Loolu nag am na fi. Képp koo xam ne nga génn bàyyi sa soxna ginnaaw te sama xel dollu si moom, sama woowee dinaa ko tënkal ba nga xam ne du mën a fo, du mën a def naka sud noona. Loolu moom maa ngi koy baaxee ñi nga xam ne ñu ngi may seetaan te nekk bitim réew. Ndax Lamine génn dafa metti. Génn bàyyi sa famille, bàyyi sa askan, dem di wute yu bëree bëri, dem des di kokofal di wut di ngir taxaw sa njaboot. Daanaka sa ginnaaw doo am loola neex, loolu dafa metti. Moo tax yooyu dama siy bëgg di sawar di si taxaw ñi nga xam ne Yàlla dina teg natt boobu yi. Loolu maa ngi koy xam ne ba ak gone yi nga xam ne itam ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew, masalan mën ñoo tënk seen njaboot. Ndax réew ma ak suñu réew mi ni ñuy doxee daa bokkut. Foofa boo fa xasee yox sa tout tànk, boo xasee am 18 ans wala 17 ans rek, bu xasee ba majeur, maanaam day daal di am maanaam liberté si jëmmam. Mën naa di doxee noo xam ne du la neex, te itam boo doo ko mënal dara. Képp koo xam ne itam loolu dalaa gaal nga am sa doom joo xam ne nga ko bëgg a tënk, moo ko tënk. Sama wooyee des na ko tënkal.
Ñàkk sa njaboot.
Ñàkk sa njaboot. Kaaraange nag itam wokkub lam. Tudd naa ko léegi bi ñu soog a door, wa maalihi wa waladihi wa zawjihi, wokkub lam. Ki nga xam ne am na ko du yem si aar jëmmam, day dana aar soxnaam. Dana aar soxnaam, aar ay doomam. Lépp loo xam ne yilif na ko itam dana ko aar, moo xam ne da nga am ab société wala lu mu mën a doon dana ko aar. Moom wokkub lam boobu te kenn duutu la na liggéey sa dund li fekk yaa ngi moom taxaw moom. Ay pakk yi nga xam ne day faral di gaar doomu aadama yëpp suñu boobu dana la si musal, moom wokkub lam boobu. Loolu kon doon na xam-xam boo xam ni doomu aadama bu nekk war ngaa xantoo ngir am ko. Ndax nit du desu la mën a yàqal. Waaw, ndax gàllankoor yi daa bëri si àdduna bi, jamono yi toll na foo xam ne nit ku nekk ña lay yàqal ak ña lay teg ay gàllankoor mooy ña la gën a jege. Ndax nit day nekk si bërëb di liggéey, Yàlla di ko dimbali, nga gis nit toll foo sori teg ko bët. Du ko ko yéene. Wala itam mu bëgg a gor tànkam. Moo tax doomu aadama bu nekk da nga war a fexe di ñaaw njort sa jëmm waxtu bu nekk, di dim wutulee dimbali, wutulee aar ngir nga mën a mucc si doomu aadama yi. Tabarakallah.
Waaye Bougane daal dese naa noppi, dese naa téye boppam, dese naa jàpp njàmburam. Mi ngi wax daal sànni xeer wala waree fam lay def wala ci opposition moo koy laaj wala lu tax Bougane daal mënta nopp boobu ba léegi, wala daal laal lu mu laal war laal lu mu warta laal.
Lamine, keneen ku dul Bougane sax dana génn di wax, ñi génn di wax, ñi génn di wax dana bëri de. Waaye li ëpp solo mooy lan war a def nañ ko def, nañ génn fay seen lampo yi.
Ba pare.
Ndax système ba fi nekkoon Lamine jóge na fi. Caaxaan yi fi amoon jóge na fi, tappale yi fi amoon jóge na fi. Fay lemp rek Moo gën génn tarara di wax di wax. Tiit nañu lool nag, waaye nag leen nan def la leen war rek fay lempo. Négocier fii amatu fi réew mi, ñi fi nekk ñii amuñu caaxaan. Jub, jubal, jubanti rek leen tax a jóg. Boo jubee aw sa yoon ba doo sonn, doo sonal sa bopp, doo sonal kenn. Moo ëpp solo nekk si télé di wax rek nan fay lempo yi. Waaw. Keneen ku di moom da nga génn di waxaat. Nan def lañ war a def rek di fay seen lempo, noppal seen bopp. Loolu mooy la am solo. Moo ëpp wax ji, wax ji amul benn solo. Waaw.
Waaye dama bëgg ñëw nag ci 100 jours Diomaye Faye. Def na 100 jours gannaaw ba mu jëlee réew mi ba léegi. Réew mi daanaka. Waaye boobu ba léegi gis na réalisation yi nga xam ne jot na ko cee def, pakk-pakk yi nga xamante ni jot na cee jóg ak yooyu. Lan nga gis ci 100 jours Bassirou Diomaye Faye?
Ah, man de kon wuute naa see ab gis-gis, ndax man de wax dëgg Yàlla, 100 jours yi man jàmm rek laa si gis. 100 jours yi am yi nga xam ne amagun na, jàmm laa si gis. Te Lamine, nit ki sa kër rek mënoo ko régler si 100 jours, rawatina am Amérique bu lëmm. Sénégal yi dañoo yàkkamte. Lamine, 200 100 fan du dara. Réew mi dana dox, dana soppeeku, lii man maa ko wax. Ndax ñii nga xam ñi ngi fi nii, ay kilifa leen fi teg. Ndax yaa ngi déglu bu baax a baax. Ñii nga xam ne ñi ngi fi yor bopp réew mi, kilifa yëpp dañoo maas am nañu jox leen bopp. Te kilifa yi nag duñ doxee masalan seen sago. Duñ doxee si ñàkk maanaam am xel, lépp luñ kii rek xel lañ si jiital. Ak xam doo ko def. Moo tax ñi gën di wax di tara di wax dañoo am sago te ñàkk dara rek. Waaye jàmm dana am si réew mi te réew mi dana dox di Sénégal. Te loolu moom insha Allahu taala. Réew yi nga xam ne ñu réew Afrique yi ñu wër, ñëpp danañ màbb ñëw Sénégal gi ngir wàllu naataange ak wàllu xéewal. Loolu moom insha Allahu taala dina am si kattanu Yàlla bu mbaaxam. Waaw, ndax li fi am si wàllu xar ba dafa am fenn si mu réew. Moom réew mi di Sénégal. Kon nag jàmm rek fi am. Jàmm rek fi am. Jàmm rek fi am. Naka sama turandoo da wax Sëñ Sidi Muxtaar. Dara du fi ñëw lu yàq. Ku fi ñëw, ku fi dëkk ngir yàq rek, yow yaa yàqu dem sa àll ba. Sa got xaaju ko dem sa gott ba. Noonu la ko sama turandoo da wax Sëñ Sidi Muxtaar. Jàmm rek insha Allahu taala.
Noo gisee làmbug Tapha Tine Balla Gaye 2 bi?
Waaw kay, jërëjëf Sëñ Lamine. Balla Gaye mi nga xam ni moo gañe làmb ji, Yàlla na ko ndam li jikk. Tapha Tine mi nga xam ni itam moo doon jongante daal di ñàkk, Yàlla na ko Yàlla may la nen lu gën si moom. Boo amaatee làmb, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ndax jongante moom nii dong la, kii day am, kii ñàkk, waaye ñu ñaar ñëpp ñu mas amoon ndam, loolu mënta nekk. Waaye Lamine, li ma gis si làmb ji neexuma. Waaw, ndax nit ki mën na ne ab promoteur nga di tëgg làmb di gënale. Bu fekkee da nga ne ab promoteur nga ngay tëgg làmb Sénégal gi, Lamine, benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Ndax ndam li génnu Sénégal. Balla Gaye moo daan, waaye ndam li génnu Sénégal. Tapha Tine moo daan, waaye ba tey génnu Sénégal. Ndax dégg nga baax li may wax? Waaye yow nooy tëggee, nooy nekkee promoteur bu lamb, tëgg lamb, jël menn mbër mi yóbbu ko sa di ko ngemb. Xanaa loolu kon day mel ne yow da ngaa bëgg a jël sot mbër mi ngir daan mbër mi. Te itam leneen li nga xam ne maa ngi koy métti itam si lamb ji, bëri na yoo xam ne neexuma, naqaru naa ko lool. Muy loolu ñu teg xaw ma apprenti lu ñu koy xaw ma. Waaw, empereur, waaw. Ndax ku ne xam ne ni roi des arènes bi mooy Modou Lo. Du dëgg? Léegi dañ mel dañ koy tuutal wala dañ koy xeeb wala dañ koy doy dal.
Dañ ko ko yéenewut.
Dañ ko ko yéenewut, loolu mooy li am. Waaw, loolu mooy li am. Waaye nañ dogal, nañ nangu ndogal bu Yàlla si jàmm bi. Dangu nangu dogal suñu borom si jàmm bi. Tapha Tine itam jàmbaar la. Wax dëgg Yàlla jàmbaar la. Li ma doon def lépp def na ko. Waaye sot gi daa metti nag, dafa ëpp. Dafa ëpp torop. Dafa ëpp, donte nag suñu borom mooy maye. Waaye nag am na loo xam ne dafa jekkut. Ñaawlu naa ko lool. Ak yi nga xam itam gis naa ko ñu jox ko ay si ay neexal si làmb ji. Muy loo xam ne mosuma ko gis, mosuma ko dégg. Loolu itam donte doonu lu gën. Ndax dafa am lu muy nuru. Dafa am lu muy nuru. Waaw, dafa am lu muy nuru, waaw. Yooyu itam nañ ko tamit ko ñi nga xam ne ñoom ñoo Yàlla dogal na ñooy ŋànk làmb ji. Xam waa Arbarax lañ koy xam ma. Nañ seetaat seen doxalin bu baax a baax. Am na loo xam ne nuru defar waaye ak yàq lay nuru. Waaw. Te ñoom comme que Yàlla dogal na ñoo gën a fes si wàllu làmb waxtu yi, si wàllu promoteur. Am na yoo xam ne waruñu ko doxale, dañoo war a tëdd njaaxaanaay, yemale ñëpp. Loolu moo war a am. Baax na, comme xam naa bëgguma yaatal si yooyu sax. Bëgguma si yaatal, da ngaa fekkoon loolu nekkoon sama xol ni sax. Waaye yooyu daw ma sax faral di wax yu jëm si mpo. Waaw, yow daw ma si faral di wax, amu sax ak jotam. Waaw kay, tabarkalla.
Kon looy tàggatooyee?
Sant Yàlla suñu borom, di ñaan suñu borom doole def si réewum jàmm. Waaw kay, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ bi, kon lan ngay tàggatooyee?
Xanaa di santal Yàlla bu baax, di sant suñu borom. Di ñaan suñu borom mu doole def si réewum jàmm. Di ñaax itam ñi nga xam ne suñu borom boole na ma ak ñoom li ñuy def nii. Ñu gën a góorgóorluwaat bu baax a baax te gën a sellalal liggéey bi. Ndax kalaam yi bëri na fi lool, laaxaan yi bëri na fi lool. Képp koo xam ne Lamine la nga nekk mënoo sa dara, bàyyi ko nga dem defi la neen.
Dëgg la.
Ndax dégg nga baax li may wax?
Dégg nañ la de.
Am na suñu yoo xam Lamine dañuy gis dara, nit nekk si mbir mi rek, Yàlla di ko dimbali, ñu xeexee wàllu yànn si. Lamine, man émission ba mu njëkk a def, ba ma ko defee rek ëpp na 10 at. Kooku wet na ba si émission kii bi nga bind sëñ Cheikh Alxuraan. Ba may toog di def émission booba yaakaar amaguma sax 20 at.
Nga xam dama daan nekk daara ji tey daañu ma fekk. Waaye am na ñoo xam ne jànguñu, xamuñu dara. Dañuy xëy wut seen ak mat, wala dem xas aw ree ñoo toog, wala wut benn xaatim boo xam ne moom lañ yor di bindul dafay fas yéene doo def ndax nañu sol nañu loolu, nañ ko bàyyi te woote te ragal Yàlla. Ndax nit ki lépp looy jëfandikoo si àdduna nga fex bay lekkul lew, ndax àddina daa saxut. Loolu nañ si bàyyi xel bu baax a baax. Di wax wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jërëjëf.
Buñ ko jàppee boobu ba léegi xam-xam a tax ñu téye ko, buñ ko jàppee njariñ a tax ñu jàpp ko, waaye buñ ko jàppee Sëriñ Cheikhouna Alxuraan li mu mën ci jaam yee tax jaam yi mënal ko li ñu ko mënal tey. Nee nañ leen donn na maam yi, waaye donn na leen ci lu am njariñ, ci lu am solo, ba tey ñu yëkkati lu dayo ju foor muy ndono li teg ko ci loxoom. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Jaajëfal itam mbokki internet yi, jox leen dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.